Soldat tubaab ya day ñibbi nañ de. Ah, léegi nag coowal insécurité bi moo fi des, maara day taal. Ubbil Le Soleil yéene kaay ne Bassirou Diomaye Faye day di njiitu réew mi visité na barab yañ nekkoon de. Ah, maa la ko wax, barab yooyee delloo nañ ko armée bu Sénégal de. Déedéet kay, le Sénégal reprend ses quartiers. La ilaha illallah, doy na waar. Réew mi quotidien ne sa jamono jooje Grand Magal de Touba 2025 ñoo nga sa wàccaa ya de. Ah, maa la ko wax, Serigne Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér, amin. Joxe na ay ndigal de. Déedéet kay, Serigne Mountakha Mbacké ne ah kay, màggal googe fête la de, fête la de, la fête qui marque la véritable indépendance du Sénégal, barke Rasulillah. Ubbil Tribune yéene kaa ne màggalu Touba googe préparation ya di wàccaa ya. Dama ne Cheikh Bassirou Abdou Khadre def na ab fatwa de. Ah, maa la ko wax. Sa jamono joojee Cheikh Thioro Mbacké wax na ay dëggam de. Déedéet kay, Cheikh Thioro Mbacké ne ah kay, Diomaye mi mënul am dëgg si kaw Sonko de. Eh, mara day taale. Ah, Thioro ne waaw. Cheikh Thioro Mbacké ne dama ne lors des négociations, dama ne Macky Sall moomee dana woon pouvoir yi buñ koy joxe duñ ko joxe une personne de la même génération. Eh waay, ubbil Les Échos yéen kay ne may ma yeggali. Dama ne tension au sein de Pastef, fonctionnement de la justice. Cheikh Thioro Mbacké day avertir na Diomaye de, mara day taale. Cheikh Thioro avertit Diomaye et réclame un remaniement. Eh waay Samba, nee na dañoo war a tas gouvernement ba de, mara day taale. Cheikh Thioro Mbacké yemul foofu de. Déedéet, peu importe ce qui pourra se passer entre eux, dama ne Diomaye day du musa am raison si kaw Sonko de. Eh waay Samba, Thioro mooy wax day, du samay kàddu. Cheikh Thioro Mbacké yemul foofu, ndaxte nee na nous devons nous séparer des alliés et gouverner seul. Eh waay Samba, mu Thioro lu muy wax nii doy na waar. Cheikh Thioro yemul foofu de. Déedéet, ndaxte nee na je n'aurais jamais cru que Pastef fera plus d'un an au pouvoir sans que les dossiers des victimes ne soient jamais élucidés. La ilaha illallah, doy na waar, doy na waar, doy na waar lool lool lool. Yéen kaay bi ne sa jamono jooje meeting de remobilisation waa APR sa Paris day ñoo ngay yëglu de, ñoo ngay yëglu de. Ah waaw, Abdou Mbow si yéen kaay bi chargé na régime Diomaye bi de. Ah, maa la ko wax, dama ne Abdou chargé na daal di annoncé nag ab contre offensif luy xew moo ma jaaxal. Abdou Mbow ne déggoo ma de, dama ne dëkk bii boo moytuwul dinañ dugg si guuta de, maara day taal. Abdou Mbow yemul foofu, ndaxte nee na en 2029 wallaay dinañ gis violente parenthèse du Pastef sera définitivement fermée. Ñooñee dañ fiy jóge de. Déedéet kay. Yéen kaay bi ne poursuite di gatsa gatsa. Déet kay, xanaa dama ne Birame Souleye Diop day woo na ndaw ña sa loola de, maara day taal. Ubbil las yéen kaay ne Birame Souleye Diop kay moo ngay woote gatsa gatsa de. Birame Souleye Diop ne mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam de. Déedéet kay, celui qui insulte Sonko, insulte le. Hé, njiit du waxe nii de, Birame. Ah waaw, Birame day moo ngay tàccu saagakat ya de, maara day taali. La ilaha illallah. Ubbil Direct News ne université d'été du Pastef c'est UGB, Birame Souleye raté na kos ba de, maara day taale. Birame Souleye mii nee na ku saaga Sonko nañ ko saaga de, maara day taale. La réplique est légale et autorisée. Si quelqu'un insulte le président de la République, insultez-le. La ilaha illallah. Birame mooy wax day, du samay kàddu. Dama ne sortie booba day jur na ay jafe-jafe de, vive réaction. Waaw, cey suñu njiit ñi fuñ jëm ak ñoom moo ma jaaxal. Yéen kaay bi ne sa jamono jooje torture du bundaxal mort impunité. Pape Abdoulaye Touré relancé na ministre de la Justice ngir ñu doxal yoon si dossier 2021 2024 ya. Waaw, ubbil Walf Quotidien ne ñëwaatal ma si Birame Souleye Diop. Dama ne Birame Souleye day la mu wax doy na waar, doy na waar lool lool lool. Dérapage ministériel moo sa am de. Ah waaw, sa jamono jooje yéen kaay Sidy Lamine Niasse gi ne endettement en eurobond 5,825 milliards de dollars abbu nañ ko si 12 ans. La ilaha illallah, doy na waar. Ubbil Sud Quotidien jafe-jafe koom-koomu Sénégal gi, professeur Abou Kane wax na ay dëggam de si recette yi. Waaw, Le Quotidien yéen kaay ne insécurité alimentaire di xiif moo ngi yot réew mi de, maara day taal. Plus de 1,2 million de personnes en crise. La ilaha illallah, ñooñe xiif mi ngi leen di yot de. Déedéet kay, dama ne neuf départements à l'est et du nord touché, mbir ma laal na leen de, maara day taal. Yéen kaay bi ne sa jamono jooje demal ma UCAD, plus de 96 % de taux de réussite moo am sa kames ba. Dama ne UCAD day en pleine lumière. Eh waay Samba, ubbil L'évidence yéen kaay ne fonction ministérielle ak dérive verbale, gëm sa bopp ñoo ngay alerte de, ñoo ngay alerte de. Ah, maa la ko wax. Babacar Justin Mbengue si yéen kaay bi ne quand le ministre du gaz s'empare d'une allumette, dama ne république baa ngi si xottu gerte de, maara day taale. Ah waaw, yéen kaay bi ne vaste offensive des douanes, dama ne takk dere day tegati nañ xaalis bu lewul de. Déedéet kay, plus de 3,5 milliards en billets noirs saisis diggante Kaolack ak Fatick. Nga ni foofa lañ ko jàppe de. Déedéet kay. Yor yor ne éducation nationale, fraude à l'examen du BFEM, silence, on triche impunément.
Gaa yaa ngi noppi ñuy tricher rek maare day taale. Sa jamono joojee, bac 2025, taux de réussite bi mbir mi wàcc na de lool lool lool. Radioscopie d'une chute vertigineuse. La ilaha illallah, doy na waar kon lool. La doy waar kay mi ngi si Libération. Ubbil yéene kaay bi ne fisc bi day teg na loxo wut saay bi de, daf kaa accablé kay. Ah déedéet kay. Sa jamono joojee, vente de médicaments illicites am na ñu si teg loxo de. Très bien. Yéene kaay bi ne demal ma cité Apix, xale bii toll si 9 ans dañ koo jengoon de, maare day taal. Ay seen lañ ko takkal de, xale ba daw. Déedéet kay. Dama ne enquête ba day la mu wax doy na waar, doy na waar lool. Ubbil enquête yéene kay ne traque ak arrestation de Kocc Barma, la suite d'un monstre numérique. Waaja daanu ne de. Kan? Kocc Barma. Gannaaw 7 at moom Kocc mujjee nañ koo teg loxo de. Déedéet kay. Plus de 5000 plaintes déposées. La ilaha illallah, Kocc mi solo noonu la Sénégalais yi de. Ah waaw. Dama ne dossier boobee day jeexagul de, jeexagul de. Déedéet kay. Un dossier loin d'être clos si traque ya. Ah waaw. L'Observateur ne division spéciale de la cybersécurité ñoo ko jàpp de, moom Kocc. Waaw. Dama ne la xew sa enquête ba day doy na waa de lool lool lool. Cybersécurité boobee procédé nañ ni ki démb si dimanche bi de beneen perquisition. Maa la ko wax. Dama ne bib sous haute surveillance sa lañ nekk jamono jii de. Ah très bien. Dem naa salaabu jë cité lam digga woon def na ko de si Balla Gaye 2. Waaw. Record yéene kay ne ko may ma yeggali. Cité day daaneel na Balla Gaye de, mooy nouvel empereur ba. Déedéet kay. Tribune yéene kay ni ah kay, Siteu mi corrigé na Balla Gaye 2 de. Ah maa la ko wax. La suite vers la sortie, maa du da koo yóbbu retraite, du ma leen a déet de. Sa jamono joojee, Ada Fass refroidi na Liss Ndiago de, daf koo daaneel. Waaw. Serigne Ndiaye bu Fass mord la poussière. La ilaha illallah, lamb ji neex na de lool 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 si week-end bi. Waaw. Te amul benn violence. Loolee lañ bëgg de, lamb ju neex sans violence, loolooy dëgg.